Ak Dakaractu.com, rawatina ci seen émission en ligne. Mbokk yi, gërëm leen, sant leen bu baax a baax, rawatina yéen ñuy safoo di ñu suivre ci diaspora bi. Encore une fois de plus, ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission en ligne, di si dalalaat beneen homme politique, docteur Macoumba Diouf. Moom mooy maire bu Latmingué, nekk responsable politique ci Benno Bokk Yaakaar ci région bu Kaolack, di également directeur de l'horticulture. Docteur, am nañu mbégte bu baax a baax jàkkaarloog yow ci seen émission en ligne.
Badara, man mi am naa mbégte bu baax a baax ci nekk seen invité ci en ligne, ndax ku nekk xam nga ne bu amee solo, Dakaractu fekkee na ko. Ma profiter pour nuyu kon seen internaute, naa ne sax seen téléspectateur, parce que envergure bi organe bi am léegi dara wutelu ko ak télé yi nekk di leen seetaan ci réew mi, ci Sénégal, ak di leen seetaan aussi ci bitim réew. Te comme Tabaski dégmal na, muy bés ci bés yi pour jullit ñi, maa ngi profiter di leen ñaanal par anticipation Tabaski jàmm.
Effectivement, Tabaski oblige sax, on fait un peu entorse à la loi inversée, wax ci société, wax ci économie, laataa ñu ñëw ci politique bi. Docteur, à quelques jours de la fête de la Tabaski, xam nañ, maa ngi koy rappelé, yow yaay directeur de l'horticulture, te xam nañ ne ñaare bu ñu yegsee ci jamono yi, sama mbokk njaayeen yi seen xel day dem ci soble sec, pomme de terre bi. Alors, situation marché national bi, lan lañ ci mën a jàpp à quelques jours de la fête de la Tabaski?
Jërëjëf Badara. Du sa mbokku njaayeen yi rek, mais sama mbokku tukulóor yi ci lañu bokk. Loolu soxal na leen lool, même bu dul Tabaski, waaye rawatina bu Tabaski jub see. Waaye li may wax balañ ko yaatal mooy wax dëgg Yàlla dalal xel yi que ni fi ñu jëm, légumes yi nga xam ne moom lañ gën a miin ak boog di ko gën di jëfandikoo ci fête yu mel ni Tabaski, Korité yooyu, muy soble ak pomme de terre, ndax mooy nature xeetu togg yiñ ciy togg muy Tabaski moo ko waral. Xeetu légumes yooyu dina am, dina doy, dina nekk qualité te du seer. Loolu nag mënees na koo firi, waaye loolu maa ngi ci dalal xel yi. Fi ma ko teg nag mooy bu fekkoon lu ñu war a indi la, xamuma ndax dina ñëw wala du ñëw ak kañ lay ñëw, xawma ndax dina bari wala du bari, xawma lu mu dikk ki ko jëli bitim réew indi ko, konoon duñ mën a waxee noonu. Waaye fii may wax ak yow, li ñu ñor la ñun suñu bopp, ñun Sénégal, ci soble ak ci pomme de terre, bu dencukaay yu doy amoon fii ba weer wii di del si déwén, duñu jënd pomme de terre bitim réew. Loolu li mu tekki mooy pomme de terre ak soble am na fi. Au contraire, dama ci profiter pour d'abord massawu ñi nga xam ne am na lenn ci lu ñu jot a yàqule ci seen mbeyeef yooyu, te xëy na période tàngoor bi dugg si woon ak ñu ñàkk a am fu dëppoog denc ba, loolu waral ko. Kon su ma ñëwee dama la naan kon am na fi, Badara, bari na te baax na. Ma jox la exemple: bi ñuy door campagne soble bi, dañu fixé woon prix marché bi fële ca Podor 35 boor champ, maanaam ci wetu tool bi, nga xam ne boo ko fa jëlee transporté koog yooyu, bu yegg si Ndakaaru warul passé ay 50 ci marché bi. Yaa ngi fàttaliku am na jamono soble bi tuuru woon lool, pomme de terre bi bari woon lool, ndax diir biñ koy béy daanaka dafa gàtt, diiru 3 weer la presque ñëpp di béyandoo. Donc loolu mooy indi yenn jafe-jafe yi nga doon dégg. Waaye Yàlla def na sutura ba fii marché bi toll tey, wax dëgg Yàlla, prix bi dem na ba mu ngi nekk diggante 280 ba 300 francs ca fa muy jógee di ñëw. Kon xam nga ne bu yegg si ci marché, les grands centres yi ci réew mi, maanaam marché yu mag yi.
Warta mën a passé ay 400 francs. Loolu mën naa ko wax ci soble bi, waaye mën naa wax lu mel noonu ci pomme de terre bi, ndax daanaka mën naa wax ne béykat yu ndaw yi comme jeexal nañu benn agro business boo nga xam ne d'habitude bu ñorlee dañ koy wax na denc, ndax am na ay chambre froide, moom day denc ba 60 000 tonnes. Fi mu nekk moom mooy jaay ko grossiste yi, ñuy jaay ci marché yi, mu ngi leen di jaay ay kilo diggante 350 ba 360. Kon xam nga ñooñu it marge yu 100 francs bu du ko sax war a mot, dina tax ba waruñu passé 400 ba 450 kilos par rapport ak avant nga xam ne dañ daan importer li ci ëpp, nga xam danaan nekk 550 jëm 600 francs le kilo. Xam nga loolu niruwul, te loolu liñ ko ñorle moo tax. Kon vraiment damay jaajëfal d'abord béykatu de riz, mooy ñi nga xam ne ñooy nekk ci affaire horticulture, di leen masawu ci lenn nat wala ci ñenn ci ñoom ñi ci jot a am lu ñu yàqule. Waaye di wax ne it nag ñiy wax ne seer na, seer na, il faut que béykat bi it gis ci boppam. Te prix ba prix boobu ma wax, dama jàpp ne yenu na maanaa par rapport ak jaar-jaaru béykat bi ak par rapport ak ñi war a jaar diggante béykat bi ak consommateur bi. Ndax xam nga li ñuy wax chaîne de valeur la, maanaam depuis tool ba ba ci ndab li dafa am xeetu maillon bu nekk, corps bu nekk ci chaîne bi, bu doon chaîne la, ay corps la, corps bu nekk dafa am ñu fay yëngu, ñooñu dañoo war a gis seen bopp.
Maanaam chaîne bi daal, moyen bu nekk foo mu gis ci boppam.
Il faut mu gis ci boppam, waaye il faut pas que béykat bi doon ki ciy gën a néewle ak doon ki ci gën a loru. Moo tax tey sa mbokku journaliste yi am ku ma ci laaj di wax ne dafa xaabaabal, dafa bari. Ma ne ko loolu bariwul, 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 ndax wax dëgg Yàlla dëppoo naag ci waxin ak niveau pouvoir d'achat bu sénégalais yi, contrairement bu xaabaabaloon. Te loolu bu ñoom buñ ko béyul woon, sénégalais boobu dina ko jëndee 550 wala 600 francs benn kilo, dina am au moins 200 francs de différence. Loolu kon xam nga ne góorgóorlu bu béykat yooyu góorgóorlu ak aussi góorgóorlu ak jàppale bi leen nguur gi jàppale, parce que faral naa di ko wax, horticulture fi mu toll nii kenn mësul xalaat dina fi toll. À la limite sa mbokk journaliste yi dañ koy wax tout le temps, xamuñ, mësuñu xam lan mooy horticulture, kenn boolewu koon ci lan te alors que dafa mës a doon secteur bu am potentiel, maanaam bu am doole, bu mën a indi ay xëy yu bari. Gis nga ne ndaw yi dugg ci mbéy mi, gisoo leen ñuy béy béyu nawet, horticulture la ñuy def. Jigéen ñi, ministères yi di jàppale ci ay programme ak privé yi di wax ne dañuy jàppale jigéen ñi ci li ñuy wax autonomisation des femmes, ñooñu horticulture la ñuy def. Bu ñu waxee sécurité alimentaire et nutritionnelle, maanaam xeetu ñam yi nga xam ne moo gën a baax ci wér-gu-yaram, horticulture daf koy fekkee. Bu ñu waxee ne exportation ba dara, horticulture moo tax ñuy wax. Donc vraiment fànn yi muy participer, beneen xeetu mbéy munu koo participer, parce que mbéyum waxtu wu nekk la. Léegi ñu ngi béy légume, gis nga même nawet daan nga fi dégg at yële passé ñu naan bu nawet jotee légume day cher parce que du am. Loolu defe naa war nga ko fàttaliku, yeneen Sénégalais yi war nañu ko fàttaliku. Mais loolu xewi na léegi, même nawet dañuy am légume yu ñoree ci réew mi. Nga jël noor bu sedd bi, moo ëpp li ñuy ñorle, mooy liy génn ay décembre, janvier, di fay ñor jëm février, gis nga ni muy bare. Noor bu tàng bi mu ngi dooree mars ba juin, juin dañuy am ay légumes. Kon gis nga ne am nañu ñetti campagne. Waaw, xeetu mbéy boo nga xam ne mën nga ko béy ay yoon ci at mi, rendement bi nga ciy am ful na 25 yoon ba 30 yoon rendement mu mbéyu nawet, ndax 25 tonnes ba 30 tonnes bokkul ak une tonne à l'hectare wala moins, xam nga yemul. Waaw, loolu boo ko amee ñaar wala ñetti yoon, njëg li moo ëpp en général njëgu mbéyu nawet yi, nga mën koo bay ay yoon. Mais loolu jarul ma lay wax ne moo ëpp njëriñ, maanaam ci wàllu revenu, ci wàllu koppar mooy ëpp revenu. Moo tax xëyu ndaw ñi président yëkkati li ci ëpp. Defe naa suivre nga daje bi président amoon ci jamono yemul lancé mbéyu ndaw ñi, xëyu ndaw ñi, ak délégation wu département yi Sénégal yëpp, yaa ngi koy fàttaliku. Te ndaw yi doon présenté seen projet prioritaire. Bu dee fàttaliku nga ko, amu ci benn bu ci Ndakaaru gii, amu ci benn département bu jiitalul pratiquement mbéy. Loolu li mu wane rek ba dara mooy mbéy place am ci réew mi dara mënu koo wecc. Te bu ñu bëggee saafara lu bari ci réew mi, Il faut mbéy ñu sax di ko dooleel, waaye dooleel mbéyu noor it moo ca war a ëpp. Maanaam kon ñu peeg wàllu ndox pour di béy noor, di béy nawet. Waaye mbéyum incha Allah, Badara, dafay poser problème.
Surtout ak fu jamono toll.
Voilà, maanaam bu tawee mu baax, bu tawul mu doon jafe-jafe. Bu nawet di jub si, ñun ñëpp ñu ngi wékku ci ANACIM lu mu wax, météo lu mu tuddati, AGRHYMET lu mu wax ci listixaaru science, ndaw taw bi dina bari du très bien, ñu mun ci ñu bëgg ci basé pour def suñu programme. Loolu jaadu na parce que science moo indi xarala boobu. Mais est-ce que ci loolu rek la ñu war a yem? Non, pour man waruñu yem foofu. Dañu war a jël ay solution yoo nga xam ne dafay saxal résilience, résilience bu durable, bu dee mënees na koo wax ci réew mi. Mooy bu nawet dikkee baax, mu doon dëgëraay ci ñun pour béykat bi am lu am solo lu mu duggee ci noor bi, def ñaari campagne noor, duggaat nawet. Kon mbéy mi day daal di doon métier, mais métier boo nga xam ne congé bi moo ëpp yëngu bi, mais mënuñ ko tuddee métier ba dara. Kon te pourtant loi d'orientation agro-sylvo-pastorale nga xam ne 2004 lañ ko voté, mu war a jeex 2024, def la ériger agriculture en métier. Loolu li mu tekki mooy sous-entendu dañ ko war a professionnaliser, moderniser ko, mu nekk activité de tout le temps. Surtout jamono bi, Badara, nga xam ne on parle de crise. Covid jaar na fi, ku xam ëllëg luy ñëw? Guerre Ukraine mu ngi fi, ku xam kañ lay jeex? Kan moo xam ndax beneen foyer guerre du am? Ñaan ñu ko nag, mais bu doon li ñuy ñaan rek la ñuy am, kon guerre du am. Kon guerre boobu mën na am feneen, Badara.
Donc il faut se préparer davantage.
Tout à fait, il faut se préparer. Très bien, nga xam ne quoi qu'il advienne, dañuy am suñu Autonomie, jot suñu bopp, mën a aar suñu réew.
autonomie.
Ndax kaaraange nag bi gën a wóor, man bi ma gëm, mooy sécurité alimentaire. Gis nga, boo amul sécurité alimentaire, en réalité amuloo sécurité. Ndax fàttaliku wuñ fi les émeutes de la faim? Kañ la woon? Du 2008? Lu ko indi woon? Crise alimentaire. Kon en réalité, la vraie sécurité, c'est celle d'abord alimentaire. Kon loolu dañu ko war a def. Te jamono bi, Badara, dañoo am ñun chance ci waxin, dañoo am opportunité bu rëy, ndax sous secteur horticole fi ma lay wax, liñ ci def mais yéeme na. Exportation yi, ça a plus que doublé, production bi, ça a presque doublé. Jot nañu suñu bopp ci wàllu légumes yooyu ma lay wax. Ñu ngi produire lu ëpp li ñu soxla.
Bay ba koy exporter.
Très bien. Waaw, mais loolu am na réew yoo nga xam ne bu ñu bëggoon a béy soble sax, mënuñu ko, parce que soit seen suuf nangu ko, wala seen climat, maanaam seen jaww ni mu mel, nanguwu ko. Am na daal gàllankoor bu tax buñ ko bëggoon it mënuñu ko. Am réew yoo nga xam ne mën nañ ko, mais am lañ luñ jàpp ne moo gën a doon seen farata. Jële réew mel ni Côte d'Ivoire, café, cacao, hévéa, mais li mu leen indi ci ay milliards, kenn xamul nu mu toll. Ñu jël ko jënd lu ñu lekk, jënd soble par exemple, ci misaal la rek. Waaw, kooku marché la war a doon pour ñun. Yàlla bindee noonu ay mbiru dëkkam ba béy soble xëy na yomb na fa, non, mën na fa nekk, mais mën na jafe. Te bu comparé woon béy soble ak café ak cacao, day bàyyi soble béy lii. Mais ñun amuñu café ak cacao, mais am nañu soble, te moom soxla na suñu soble. Mën naa wax loolu ci yeneen xeetu mbéy, mais misaal la rek pour mu neex a dégg. Tamit liñ ci mën a béy, kenn xamul nu mu toll. Mën nañ koo ful ay yoon par rapport ak li ñu def nii. Ndax d'abord un, suuf si am na fi, moo tax ñu ngi promouvoir léegi, ñu développer li ñuy wax l'horticulture continentale, maanaam horticulture génn Ñaay rek, bañ a yemati Ñaay rek, bañ a yem vallée du fleuve, bañ a yem Tamba rek ci banaana bi. Déedéet, mboolem fu suuf nekk ci Sénégal, mën nañ fa def horticulture bu fa ndox amee. Moo tax président de la République décidé ko jël mbéy muy priorité ci PSE. Tey mu dénk ko Professeur Baldé mu jël maîtrise de l'eau entre autres axes comme priorité pour fu ñu bëgg a béy, ñu mun faa béy, ndax climat bi ak suuf si maye na ko. Kon ndox mi, ñu ngi ci ay programmes yu mag. Gis nga PUDC lu muy def, gis nga projet yu mel ni ay Proval, ay PAYSAN, ay PADAER, ay Agri Jeunes, ay PAIS. Gis nga projet yooyu li ñuy def, ay ferme, xoolal ANIDA li muy def. Donc fu nekk ñu ngi fay génnee ndox pour nit ñi mën a béy noor, mën a béy nawet. Loolu dañ ko war a continuer te accélérer ko, ndax sécurité alimentaire dafa jàmp ba nga xam ne dañoo war a, du ma ne nañ bàyyi lépp, mënul nekk, mais dañoo war a diibal lépp te baral sécurité alimentaire, ndax bu ñu ko amee am leneen li, parce que agriculture secteur clé la boo nga xam ne dafa am effet d'entraînement ci yeneen secteurs yi. Nekkul pourvoyeuse de matière première. Boo doon def coton tey pour def yére, foo ko jëlee? Du coton bi ñu béy. Gerte boo bëggoon a def diw, foo ko jëlee? Du gerte gi ñu béy. Blé boo ko buggee def tey farine pour ñu def ko mburu, foo koy jëlee? Ci blé bi ñu béy.
Mangue bi, ah, mangue bi, je pense que tout est utilisable.
Exactement. Donc mais à la base il faut nga béy ko d'abord ba ñor la ko ba téye ko. Kon xam nga, quand l'agriculture marche, tout marche. Donc dafa am effet d'entraînement ci yeneen xeetu yëngu yi. Bu mbéy mi doxee, mbéy mi day liggéeyloo ñu bari, waa industrie ak transport, waa logistique, ñi def dans la distribution, ñiy jaay. Kon kan moo mucc? Kon loolu dafa jar ba dara ñu jël agriculture def ko priorité comme ni ko président defee. Mais lu jëm ci horticulture, ñu gën koo dooleel bu baax ci politique agricole bu réew mi, bu nga xam ne jafe-jafe yi desandi, surtout affaire xëyu ndaw ñi, ñu mun koo régler définitivement. Man gëm naa loolu. Gëm bi maa ngi ko teg ci gis tey am na ay jeunes yu jóge ci ay école de formation fii, nekk ay entrepreneur ci seeni gox, ci ay ferme, employé yeneen jeunes comme ñoom, te ci mbéyum dër lañ ko jëlee. Mbéy mun a jox 3 millions bénéfice net ci benn hectare ci 3 weer. Ban fonctionnaire, yan catégorie lim bi ñoo fi am tey ci 3 weer wala maximum ñeent, diggante diir bi ñu koy béy ak bi ñu koy jaay, maximum ñeent, ñu am fa loo nga xam ne boo ko boolee day nekk 3 millions? Te loolu bu tuutee ba tuuti laa wax. Am na ñuy def marge 4 millions, am na ñuy def lu ko ëpp, mais lu diggu doomu li laa la wax, mu fekk sa charge yëpp génn na. Kon xam nga loolu métier la ba dara. Donc ma jàpp ne loolu dafa am solo, ñu war ko continuer. Loolu moo ñu may li ñu may tey ba tey benn jaaxle amul. Yaa ngi dégg ay daana yu yokku de manière exorbitante, nguur gi di ci dugal xaalis bu bari pour téye prix yi. Léegi mbokk ci de dégloo fenn fu ñu waxee ne def nañu subvention ci njëgu soble, déggoo fenn fu ñu waxee ne def nañu subvention ci njëgu pomme de terre.
Production bi doy na.
Doy na. Donc loolu lu ma bëggoon a leeral la, fësal ko, dalale ko aussi xel yi, wax ne loolu war na woon Sénégalais yi pertinence wala wér gu gis-gisu président wér am solo bu gis-gisu président ci wàllu mbay am solo. Loolu nit ñi dinañ ko dund ci Tabaski bi. Ñu ngi koy dund toujours nag, mais firnde la encore que ni moo yey wax ni wala boog fàttali ni ñu bëri seetlu wuñu ko. Président nekkul avec la crise la wax ne nañu def souveraineté alimentaire. Non, depuis PSE. PSE kañ na ko lancé? 2014. Na ko nit ñi fàttaliku. Kon rappel la def bi ko ginnaaw bu ko contexte joxee dëgg, ànd ak moom fàttali nit ñi ne ndekete mbir mi mbay mi la. Donc vraiment ñu ngi rafetlu li mu def, di rafetlu aussi li mu def bu yàggul. Defe naa suivre ngeen ko, mu dem fii Russie. Pour lan? Pour Afrique yëpp. Parce que ñun bi muy dem fekk na bàyyi na fii ay ndigal ba ministre de l'agriculture amoon na 100 000 tonnes ak 50 000 tonnes engrais yoo xam ne ICS dañ ko fee téye ne du génn, parce que mënuñu jël engrais di ko jaay alors que Sénégal soxla wu ko, soxla na ko. Temps yooyu fekk na ñi doon importer urée ñu am urée bu doy ci réew mi.
Kon xam nga ñun taxuñu woon président di wax ba mu demee, mais moom mooy njiitu Union africaine. Te avancé nañu pas yu bari, mais dañoo war a continuer di avancer. Initiative bu mel noonu aussi la jël ci affaire blé. Gis nga engagé na réew mi ñu dugg ci affaire blé bi ba président ba ministre de l'agriculture jël na programme bu am solo def ko ci muy programme pilote. Parce que ñun yàgg nañoo wane depuis ISRA, temps yooyu man directeur général laa foofu, ci lañ wane ne blé mënees na ko béy Sénégal pour am ci rendement wu 4 tonnes ci benn hectare ci diir bu sedd bi. Te diir bu sedd boobu duñ ci béy ceeb. Kon mën nañu béy ceeb ak yeneen xeetu yu naw yi, yeneen xeetu mbéy yi nawet. Noor bi ñu boole blé bi ak horticulture bi. Kon daal di daanaka boo ko dee seet, bu ci taxawaay dëgg amee, ñaanuñu kenn jafe-jafe, waaye bu jafe-jafe amatee ñun duñ ci bokk. Non seulement duñ ci bokk, mais dinañ bokk ci ñiy saafara jafe-jafe boobu. Foofu laa bëgg a tuddee affaire zone de libre échange économique continentale africaine. Gis nga, ndax yow liggéey nga ak ñi nga xam ne waa ministère du commerce, gis naa nga def ci ay liggéey yu am solo. Opportunité la pour ñun, parce que zone boobu ay réew yu bari ñoo ko bokk yu Afrique. Boo xaymaa doomu aadama yi yeewoo ci réew yooyu bokk ci ZLECAf, ñu ngi nekk 1 milliard 200 millions di ay consommateurs, war a lekk ceeb ga, ay racines ak tubercule, waaye war a lekk légume, pomme de terre, carotte, soble ak yu ni mel. Te réew yooyu nekkul ñépp a jekku mbéyum soble ak pomme de terre, te dañ koy xewloo. Kon ñu ngi koy jënd. Waaw, kon ñun amuñu foofu marché bu am solo boo nga xam ne bu ñuy yokkoon sax li ñuy béy ci horticulture, te fàggu nag ay bërëb yu yaatu yu am solo yu dencukaay, jàppoo ne non seulement daañu am autosuffisance bi ñu am fi mu nekk nii, mais daañ profiter ci marché yooyu, jaay fa suñu soble, jaay fa suñu pomme de terre, jaay fa suñu carotte, mu indi koom-koom ci réew mi. Tey exportation yi ñuy def, 60 % yi, bu dee 100 la ñuy jaay bitim réew, 60 yëpp Europe la jëm. Fi may wax ak yow nii, 40 % yi moo nekk fii ci biir Afrique. Mais bu ñuy exploiter ZLECAf, daañu inverser tendance boobu, ndax yóbbu fii Mali ay junni junni tonnes moo gën a gaaw, gën a yomb nga exporter ay junni junni tonnes Europe ak conditions yi lay tegal. Très bien. Donc loolu daal nekk na la nga xam ne vraiment bëggoon naa ko wax, xëy na dalalee ko xel yi, mais aussi wone potentiel horticulture ak ni mu mën a participer ci saafara ay jafe-jafe yu bari ci réew mi.
Effectivement, mu doon large fenêtre bu ñu ubbi woon ci secteur de l'horticulture, ah, ak Tabaski bii ñu jëm, ça se comprend. Alors docteur, ñu terminer ak politique un peu, benn peut-être deux questions. Bi ci njëkk mooy situation politique bi ak Kaolack. Responsable politique nga ak Kaolack, je fàtt ma fàttali ko ne yaay maire bu Latmingué. Alors je pense que seen différents comités électoraux yi daal di ngeen koy samp comme muy sa commune Latmingué ci département bu Kaolack. Mais Kaolack reste toujours une équation ak problème yu bëri fay am, rawatina local yi ñu génn, nga xam ne ñu bëri ñaa ngi naan tey boo leen fa ñàkkee parce que ñii def nañ vote sanction wala da ngeen boolewul woon. Est-ce que parvenir ngeen régler différend boobu noonu ci seen biir d'abord?
Waaw, loolu laa jàpp, Badara. Jàpp naa ni problème bi réglé na, bu nekkul à 100 % it, pour man sorewu ko.
Local loolu fi waxoon de.
Non, li tax nag ma wax ko mooy misaal yi ma la bëgg a jox mooy bi ku nekk nangu nga ne jarul doon analyste bu mag. Ku nekk xam na ni bu amee ay commune yu ñu ñàkk, d'abord li ko gën a waral mooy xëccoo ci suñu biir ñun waa APR wala ñun waa Benno Bokk Yaakaar. Loolu bu doon feebar la, ma ne jàngoro bu njëkk bi boobu la woon, mooy liste parallèle yi, mooy ci cosaan ñu bokk parti, kon war a bokk lépp, wala ñu bokk coalition.
Sama parti ak sa parti ànd di liggéey, ki jiite sa parti topp ànd ak, en tout cas ki jiite sama parti ci ànd bu rafet, muy Benno Bokk Yaakaar au niveau national. Ñu ne ñu nañ ko jëmmal ca gox yaak gox goxaan ya, ngaye du ci dal wala man ma ne du ci dal. Ku nekk ne comme loolu la, man damay demal sama bopp parce que maa ëpp diw doole, dinaa jël commune bi. Ku nekk xam nga loolu. Bu ko defee da ngay gis ci benn parti wala benn coalition candidat yu bari. Waaye loolu nooy def ba carte yi du tas, mu tas, ku nekk am tuuti. Te comme affaire u daanaka raw gàddu la, ku ëppale benn sax nga nekk maire. Moo waral électoral bi émietté wu noonu, maanaam tas noonu. Kon loolu xawoon na xaw a xawees na ko mën a sax comprendre, bien que vraiment gënul, si gënul, mais nit mën na ko comprendre. Lu tax? Parce que niñ ko faral di waxee mooy bu doon local, bu doon ci football la, dama naan nawetaan la. Nawetaan affaire quartier la, du dëgg? Koñ bi day am équipe, wala boog dëkk bi naa dëkk bi am équipe, ñëpp supporter équipe bu dëkk bi. Waaye bu nawetaan ñëwee, affaire quartier la.
Ku nekk day dem sa quartier.
Sa équipe bu koñ daf lay wóor ne mënut lu bari, bu yeboo nga indi mercenaire ak lépp, mais daf la wóor ne jàmbaar yi nekk ci zone bi, zone 3B wala zone 4B, ñëpp la man. Kuñ dajal ci yéen dinañ leen duma. Yow xam nga ko, yow Badara, waaye sa équipe nga faral. Loolu mooy li xew. Amoon na ci candidat yoo xam ne affaire souvent affaire fierté la woon, wala affaire ci gox bi laa bokk te ñun gisuñ suñu bopp ci commune bi, wala ci xeet wi laa bokk, wala non, diw ëpp ma diplôme, gënuma liggéey ci parti bi. Très bien, jeex na. Kon nit ñi comprendre nañ ne bien que rafetlu wuñ ko, mais nit mën na comprendre loolu. Looloo waral mu demee ni mu demee. Waaye bi ñu ko xamee, bu doon dañoo toog nii rek, loolu mën nañu dab, ndax loolu indi na ay division ci diggante nit ñi, genre taqali ko bi résultat yi génnee. Waaye président de la République di président wu suñu coalition muy Benno Bokk Yaakaar, yaa ngi suivre liggéey bu am solo bi mu def ak bi mu deflu. Bu ban la def mooy dafa jël 46 délégation yu ay commissaire yoo nga xam ne délégation bu ci nekk ay parti yu bokk ci Benno Bokk Yaakaar au niveau national, seeni kàngam ñoo ca ne. Yii APR jiite délégation yooya, yii yeneen parti allié jiite ko. Ñu dem ci département yëpp, woo ñëpp, jàngal leen ndigal ak orientation yi nga xam ne moom le président Macky Sall joxe. Mu doon lan? Mooy xam naa li xew, mooy li ma doon nettali nii. Peut-être gënalu ma, mais mën naa comprendre. Mais loolu nag jeex na. Ñii falu falu nañu, ñu ngi leen di féliciter. Ñi faluwul, ñu ngi leen di encourager. Waaye léegi li xew te dëgmal mooy législative. Législative, ku nekk xam nga ne nekkul affaire commune. Mënuñoo jël maire bu nekk def ko candidat, mënul ne. Kon nag li commune yi bari yëpp, lim bu néew ñoom lañ ci mën a tànn, te du maire rek la ñuy tànn. Kon dañuy tànn ay maire, tànn ay responsable politique yu nekkul maire. Mu ne kon dama bëgg ngeen dellu na ngeen meloon. Santaane ko ci ay kàddu, démarche bu ñëpp rafetlu vraiment. Yemu ca de, bëri ci gox yoo nga xam ne dafa demal aussi boppam ci wàllu liggéeyam wala ci wàllu ay activité, mu dem ba recevoir ñi nga xam ne commissaires yi dayoon nañoo ak ñoom ba waxtaan ak ñoom. Mu feddali li muy yeble woon. D'abord ñu defal ko compte rendu yu liggéey ba fa délégation yi def. Mu feddali ndigal yi, rafetlu, félicité ñi, encouragé ñële, wax leen dama bëgg ngeen joxante loxo ba ci kanamam. En tout cas ba jëlee kaw Kaolack la ko nit ñi defee ci kanamam, ci toogaayam.
Gëm ne lu dëggu la tamit.
Moo tax ma ne bu ñu amul 100 % it, du ñu ko sori, parce que man gëm naa ne dëggu na. Ndax li tax mu war a dëggu mooy quand même kenn ci ñooñu doon xëccoo soxlawul.
Effectivement.
Ki soxla, ñun ñëpp président Macky Sall lañ soxlaal. Luñ ko soxlaal mooy majorité boo xam ne bu confortable, dina mën a wéyal liggéey bu am solo bii nga xam ne fexeel ba boo bëggee ñàkk gis li président Macky Sall di def, gëmma la gëmm de, bul xoolee de, boo génnee bul xoole, gëmmal rek fatous toute la journée ak foo munti nekk nag laa wax. Donc réalisation yooyu ñuy wax ay affaire cohabitation, loolu lañ bëgg a gêner. Mooy fii mu jëm nii, ñoom ñëpp xam nañ ni fin de mandat am lépp day gën a naat, lépp day gën a feeñ. Projet yu mag yi mu def ñëpp gis nañ ko, mais projet yu mag yi mu naal aussi ñoom xam nañ ko, te lépp mu ngi ci kawam, ñëpp ngi gis. Toute façon nekkul affaire wax, affaire président Macky Sall moom vraiment dafa yomb, parce que xool gis la, làmb daj. Non, vraiment loolu ku waxal Yàlla, waxuma nag ku nekk ci leneen de, mais ku waxal Yàlla xam nga ne président Macky Sall xool gis la en terme de bilan, làmb daj. Amul dégg naa ne def na fële nangam, ndax fu mu def feneen ñu war la ko nettali rek, def na lu mel noonu fa nga ne yow di ko gis. Donc ñu ne comme moom moo soxla, mais nit ñi bu dee seen bokk bi ñu bokkoon ci parti bi nekk ko ensemble, dëgg la, mais waruñu mën a ànd voter listu ñi ñu investir. À la limite, c'est même pas très acceptable, mais même bu ñu àndul, bu ñu bokkee votel ko moom, ça revient au même, mais gënaluñu. Donc moo tax nit ñi foofa joxante nañu loxo, te man gëm naa ne wax dëgg Yàlla la ca ëpp vraiment dëgg la ci nit ñi. Donc foofu laa teg li ma la wax ne bu ñu boolee kon suñu liste parallèle yooyu nekkul forcément mathématique, mais boo amee 30, ma amoon 20, kay am 15.
Ngeen boole.
Ñu boole ko. Bu ñu amoon li 30 ak 20 ak 15 di joxe it, du ñu ko sori. Maanaam daañ bari leen lool.
Tout à fait.
Waaw, te phénomène bi ma lay wax fépp la am. Kon bu ñu ko defee fépp, mais gars yi duñ ñu seen, te man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Donc kooku benn élément la pour def ko. Ñaareelu élément bi mooy bëri na ku nekkoon ci liste parallèle yooyu. Yow xam nga menace bi taxaw ci réew mi tey, di xaw ci réew mi ba dara ku waxal Yàlla xam ne menace la contre la stabilité, maanaam dalu réew mi. Yow xam nga ne sa morom xam ne lii kenn xamu ko fi woon. Senghor jaar na fi dem, Abdou Diouf wuutu ko. Abdou Diouf carte moo ko fi jële, tiga tojut. Bi Abdou Diouf demee, Ablaye Wade moo fi ne. Ablaye Wade carte moo ko fi jële, tiga tojut. Kon bu ñu buggee indil opposition boo nga xam ne d'abord wax lu ñaaw la, def lu ñaaw, defante ak doole, ayibal kilifa diine yi, sikkal kuy nitu daraja wala nitu kilif, maanaam démystifier kilifteef, jàpp ne ñëpp a yem. Te ba dara xam nga ne ñëpp yemuñu, te ñëpp du ñu mës a yem. Wolof moo ne bu ñëpp yemee am ñu gédd seen cër. Te li ñu gis Sénégal xam ko. Donc il s'agit d'une stabilité du pays qui se joue. Man loolu laa gëm man. Li tax ma gëm ko mooy daañu gêner, daañu jéem a gêner liggéeyu président. Ku muy wàññi loolu du ñun. Ilaa Kaolack bale bugguma mu ñëw si.
Mais mu ci yoon bi yegg na ba pare.
Mais très bien, dafa war a ñëw. Mais président de la République, budget bi mu ko nar a defee du poosam lay génnee, déedéet, xaalisu nguur gi la. Daf koy naal defar ko, yóbbu ko assemblée, ne leen voté leen ma lii, maanaam autorisé leen ma, may leen ma, ma jëfal lii askanu Sénégal. Ñu ne ko waaw, ànd nañ ci, mu soog ko mën a def. Wala du noonu? Kon ku leen dafay cohabiter wul. Li mu bëgg mooy projet bu président indi mu gêné ko, mu bloqué ko, pour wax Sénégalais yi ne En tout cas ci diir boobu li passé moom kenn waxatu ko, ci diir boobu liggéeyut. Donc loolu kenn du ko fi nangoo. Beneen bi mooy pétrole am na ci réew mi, gaz gisees na ko ci réew mi ba dara contenu local waxuñu ko, demuñu ba wote loi boo nga xam ne mooy wax nees nar a séddalee li nar a màccee Ci gaz ak pétrole bi.
ci gaz beeg pétrole.
Ban réew nga gis loolu? Capacité d'anticipation boobu au point de faire du gaz et du pétrole une bénédiction au moment où feneen malédiction la. Maanaam am na réew yoo nga xam ne daanaka nattu la pétrole ba doon foofa. Yan ci Yàlla musal. Man li ma gëm mooy ñii bëri ñoo nga xam ne weetuñu diñ naan ku ñeme dañ laa dey. Am na lu may gis ak di ko dégg, dañ leen a dey. Te li ma gëm mooy li xew feneen moom lañ bëgg a indi fii. Sénégalais yi duñu ko nangu. Loolu mooy lan? Mooy nit ñu am doole ñoo xam ne ñu doon ay lobby ci waxin, man noonu laa ko gisee, am seeni milliards ndax di liggéey pétrole, bëgg pétrole bii nga xam ne gis nañ ko fi te 2023 mu door, ñu ne non, nañ ñëw jaxasee suñu réew mi pour mën a jot ci pétrole boobu, ñamal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy seen faire valoir, après téye suñu réew mi, melal ko ni réew yeneen yëpp. Loolu ñun ci suñu analyse jox nañu loolu. Ma bëgg ci attirer attention population sénégalaise que ne nañu def attention. Réew mu Seydi Hadji Malick nekk référence, Mame Sëñ Touba doon ko, Cheikh Ibrahim Niass doon ko, Seydina Limaamu doon ko, Serigne Thiénaba doon ko, Cheikh Oumar Foutiyou Tall ak njabootam doonoon ko, ak këru diine yëpp, famille Ndiassane, Mam Bunta Bu Kunta ak njabootam, famille Khadriya nga xam ne descendant lañu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko. Réew moomu nekkul réew moo nga xam ne bu fa kàddu jubee rek ñu ne hu, ñu ne ndax déggati nga di wax loolu. Sénégal moom ko te culture violence lañ fi bëgg a indi. Menace la pour stabilité réew mi, culture violence boobu. Parce que attention, nit ki li ngay leble njortal ne moom rek lañ lay fay. Donc ci spirale violence lañ bëgg a teg réew mi, te loolu Sénégalais yi war nañ koo moytu, ndax li nga def ba jot, bien que xam naa ne ñoom du ñu jot, ndax Sénégalais yi yeewu nañu, du ñu jotee mu jaar ci violence. En tout cas du ñu jot, du ñu jot. Mais boo jotee woon ci violence, mais keneen ko soxla li nga yor, violence lay taxawal. Lu tax nga bëgg moom mu indi la opposition bu civilisée? Pourquoi? Kon dafay bëgg a doxalee comme yow, mu bëgg a doon Sénégal bu nekk ci jàppal bàyyil ba kañ te ñu ne yéen ci Yàlla musal. Donc voilà pourquoi ma ne c'est une menace pour ce pays. C'est pas que dama nekk ku catastrophiste, c'est pas ku nekk dama non, damay seetlu di def analyse, am lu may jàngat, am luy way wut aussi ci ay information. Donc dama jàpp ne opposition bi nekkul opposition bu républicaine, opposition bi menace la pour réew mi. Man loolu laa gëm ci contexte bi ak li ma gis. Mais lu tax ba dara ma wax loolu? Yow sa liste baaxut, bu doon da nga ko santaane, sa adversaire moo ko def, nga ne waaw yaa ko def, nga nangu ne baaxut, nga ne baaxut waaw, mais il faut mu jaar. Mais loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Loolu mooy lan laa wax? Loolu mooy jaay doole. Loolu génn na sax démocratie. Fu ñu mujj? Waaw, léegi dañuy dem élection, daañu woon sax ne kàngam yi, bien que demuñu, ah ñi tegu ci ñoom, daañu woon nit ñi ne ñoom sax mën nañoo gagné. Boo analyser li ñu mujj waxaat finalement, xam nga kon boromam nangu na ne li mu doon def, nangu na ne jubut si, nangu na ko. Voilà, donc loolu ay firnde la yu Sénégalais yi war a jàngat pour bañ daal. En tout cas man li ma wax rek mooy ne Sénégalais yi bañ ñu engagé leen Ci logique gu violence, maanaam jaayante ak defante ci doole. Nañu jaayante ak defante ci xel ak xalaat ak argument, maanaam layil la nga gëm. Bu waxtu jotee, comme kenn ci ñun du atte sa bopp ak sa morom, ñu bàyyi askan wi atte ñu.
Comme ni ñu koy wax.
Du dëgg.
La force de l'argument vaut mieux que
l'argument de la force, exactement. Maanaam doole lay bi moom lañu war a doxal, bañ a doxal doole yi loxo ak jëf ak wax. Waaw, nañ jël lay yu wér yoo xam ne boo ko waxee ñu ne est-ce que lii kii mu wax dëgg la. Te comme affaire nombre la, kii Sénégal yi gën a gëm ne yoon wi mu jublu ak li mu xàll moo gën a baax, mais kooku mooy falu. Gisoo fi kenn ko am 100%. Waaw, comme affaire proportion la, yow fexeel rek bu ubbi xelu Sénégalais yi yu gën a bari ci li nga yaakaar, pour waxtu jotee ñi nga jàpp ne ñoo la war a woteel, mais ñu woteel la, jàmm na ñooy. Parce que am nañu système démocratique boo nga xam démocratique boo nga xam ne niveau de perfection bi mu am, man li ma gëm mooy fii kenn mënatu fee labaj élection. C'est les faits ñoo ko wane. Mais Badara, bu ñu sori, gars yi amuñu fii ay quelques mairies ba dayooy mairies yooya tax ñu toog fii ci télé bi naan ñoo gagné législative yi. Damay laaj ndax loolu jaaru fi? Loolu jaar na fi. Si loolu jaar na fi local, opposition am na ay communes yu mu gagné, léeg-léeg mu doon communes yu mag comme Dakar.
Les grandes villes.
Waaw, ba yóbbu na leen ba ci débat yi, en tout cas man ci li ma seetaan, ñu ne ñoom ñoo gagné législative yi ci Sénégal. Maanaam boo jëlee Sénégal, ñoom ñoo gagné. Yoo xam ne loolu taxawul, taxawaalewul, mais loolu miiru noonu la leen ba ñu jàpp ne ñoo gagné. Waaw, kan moo organisé élection yooyu? Mais le ministre Antoine Diome, n'est-ce pas, ak le directeur général des élections ak seen administration territoriale, mais du keneen. Waaw, kon kooku boo amee loolu, mais loolu firnde mënu koo paase que ne Sénégalais yi rek donc kese ñooy tànn. Kenn amul occasion. Mais Badara, yow journaliste nga, ban bureau nga fiy dem muy tëj te résultat yi jaarul SMS, WhatsApp, xaw ma lan, dem fépp lu fi nit mën a def?
Suñ paree affiché ko.
C'est très clair. Bu ñuy di wote fii, dañuy romb ñëpp di dugg ci bureau yi di génn. Bu ñuy paree, bu ñu koy tëj, ñu affiché ko, ñëpp photo yoon, ku nekk jël sa PV yóbbu. Léegi yow fan nga mën a jaar ba wax ci lu jëm ci affaire élection yu leeru? Kon comme sénégalais yi ñooy atte, ñoom seen i suppléant, mais dama jàpp ne seen ay nawle lañu. Si, parce que nit ñi quand même àndu nawle la ñu war a ànd, muy ci parti politique, muy ci service, muy ci leen àndu nawle. Kon suppléant ak titulaire yëpp da di ne mais benn la. En tout cas man loolu laa gëm. Waaw, kon du ñu ànd ak dal wax ak sénégalais yi, ñun ñu wax ak sénégalais yi, waxtu jotee sénégalais yi atte ñu. Kon man vraiment appel boobu laay lancé, di wax sénégalais yi ne nañu gën a bàyyi seen xel. Lii passé na affaire politique donc affaire avenir ak stabilité Sénégal pour man moo taxaw. Kon ku nekk war nga ci bàyyi xel ba dara mën a ba mën a jaxase suñu réew, bañ a mën a perturber suñu réew. Waaye nag na leer, légitimité bi président am moom, ñëpp xam nañ ni, te ku ko xam xam ne aussi du bàyyi yenn yi jàll fi. Waaw, taxawul fii ne leen la xewoon dootu fi xewaat. Xewaatagu fi de, xewaatagu fi te incha Allah dootu fi xew. Non, il faut que ça soit très clair, parce que aussi yoon benn la, te firnde yi bëri na ci réew mi ne que ne yoon am na fi. Ku fi gaat nga yoon rek, bés am nga bés yoon génnee la ci. Keroog waxoo woon ne yoon am na, yoon amul, da nga ne woon yoon am na. Mais bu la arrangé nga ne yoon am na, bu la arrangé wul nga ne yoon amul. Loolu it ne Sénégal yi bàyyi xel ne loolu warta mën a nekk. Te li may wax nii, koo jël ci ñi wax ne yoon amul rek, boo dàqee ci ginnaaw tuuti, Di nga fàttaliku bés.
Yoon musu ko rendre service.
Tout à fait. Jox ko gain de cause. Te waxuloon ne yoon baaxul dina maa ngi kenn jàpp. Kon maa ngi fàttali sama bopp, di fàttali acteurs politiques yi ne nañu gën a dellusi à la raison, gën a inspiré wu ak doxal culture démocratique, te teg fële mboolem lu niiru violence, parce que violence, gis nga li ci jaar, loru rek moo ci am. Te ñi nga xam ne ñun dañ leen a war a jariñ, war ñu doon wëlbatiku doon ñi leen di lor. Te ñoo ñun ñëpp ñoo yem si ñun ay nawle lañu ci yeneen Sénégalais yi. Dañ leen a sant wala dañ leen a ñaan ne leen ay doomu Sénégal lañu. Xëy na am nañ tolluwaay boo xam ne jàpp nañ ne war nañu am na ñu delloo suñu réew. Pare nañ pour nekk jaamu seeni ay soxla, ñu liggéey leen. Loolu donc ñu ne wóolu nañ leen, am leen. Mais li ñu téye ñoo ñëpp ñoo ci yem. Te politiciens yi ñoo gën a néew ñeneen ñi. Boo leen dégagé woon ñoom ñëpp, mën nga génnee nangami yoon seen lim ci biir population sénégalaise. Du ne kon li ëpp ci population bi deful politique. Kon politiciens yi nañu gën a bàyyi xel loolu, gën a bàyyi xel askan wi, ba ci seen jëfandiku ak seen diggante ñu gën a rafetal doxalin bi, ba bàyyi suñu ay doom ak suñuy sët li ñu suñu ay baay ak i maam wocce, mooy réew mu am démocratie majeure, réew mu ànd ak dal, réew mu doon référence ci Afrique.
Effectivement, mooy comme li waa ji doon wax: le pouvoir n'est pas la tutelle du peuple mais son mandat. Alors qu'il en soit ainsi ci campagne bi ñu doon dem, muy campagne boo xam ne c'est une campagne saine, que l'argument, la force de l'argument prévaut ci l'argument de la force. Ñu dem daagaan baatu askan bi. Askan bi nag ñoom ñooy départager ñi nga xamante ni ñoom ñooy les acteurs. Gërëm ko, sant ko bu baax a baax, docteur Macoumba Diouf. Gis ngeen, ah, xabaabal nañ bu baax a baax, waxtaan nañ lu bëri ci mbirum horticulture. Xam naa ne à quelques jours de la Tabaski, comme ni ñu koy waxee, mbokku pël yeeg suñu mbokku njaayeen yi, information bi dina leen soxal bu baax a baax. Gërëm également toute l'équipe technique qui m'a accompagné à la préparation et la présentation de ce tout nouveau numéro de votre émission en ligne. Jox leen dig daje alors cette fois-ci si biir campagne bi. Ah, dinañ dem ci fief yi, ci état major yi, fekk fa ñi nga xamante ni ñooy tête de liste yi ak yeneen responsable politique yi ci show électoral boo xamante ni dina leen indi lépp luy information ci li nga xamante ni moom moo jëm ci campagne boobu. Comme ni ma koy waxee, l'information continue sur la référence Dakar.